Assane, yegsil. Naka mu yàgg si am? Naka suba si? Yegsil, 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 yegsil. Assane Mboup, ñu ngi waaj, wax naa ko sànq, bis biñ jagleel Assane, dégg nga man, astafurlah, Assane, waaye nu mu tuddati, waaye Ablaye Mboup, voilà, di koo xamante ni yow ku la dégg xel yëpp dem ci moom. Ñu ngi lay nuyu Assane, gërëm la ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi, gëj nañu gisee.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp nag, rawatina suñu mbokk yi ni seetaan yëpp. Di am mbégte ci invitation bi nga ma invité tey. Ñu war a waxtaan ci bés boo xam ne ëllëg lay xewee ci Just for You, muy hommage à Laye Mboup.
Alors balaa ñuy wax ci Laye Mboup, man ak Mouhamed Ndiaye dañu am benn woy boo xam ne dañu ko bëgg. Moom moo nekk ci sonnerie téléphone am, man moo nekk sama sonnerie téléphone, muy Koko Bane.
Koko Bane, waaw.
Boobu amuloon disque d'or boobu.
Koko Bane.
Koko Bane.
Koko Bane jaay na de, jaay na de. Koko naa Talla Diagne.
Ñu déglu ko, ñu déglu ko. Alfi, bul jël kenn, li ngay bëgg slow yëpp. Bu fi jël benn xale, bu fi jël benn xale, xam naa la, xam naa la da ngay jël xale yi. Timis gi tàmbalee di door. Xanaa bi nga ko xam Adja. Voilà. Bul jël xale yi de, bàyyi leen rek. Gis naa ni temps yi moom ni ngay xoolee Cheikh Ndiaye doy na waar. Jël ko Cheikh mi, Cheikh mu njool GT. Jël ko baal ak moom. Ma fanaane xalaat. Assane, woyal ñu ko waaye. Bi kañ la woon?
Waaw, lii mi ngi nekkoon ci album Firange. Talla Diagne moo ko produit woon en 99.
99 la woon. Woy bi dafa neex de.
Waaw.
À chaque fois boo ko dégluwee sa yaram dafay daw. Qu'est-ce que ça te fait, sa woyu yàgg yi, boo koy dégluwaat, lan ngay yëg?
Waaw, man dama def benn remarque. Temps yi passé bi ma nekkee ak États-Unis, gars yi dama wax ni ma dañ bëggaat sa wayu yàgg yi ngi.
Ah oui, ah oui.
Léegi nag Loolu, waaw, loolu ñu wax nag loolaa def.
ay natt yi. Waaw.
Maa ngi studio reprendre morceau yëpp. Génnewaat ko. Parce que tey boo xoolee tey ki juddu 99 tey xamuloon morceau bi. Kon boo ko jëlee léegi tëggaat ko dina ko xam.
Ah oui, ah oui.
Natt yi. Mooy way boo xam Waaw, ci laa daan doon hommage Youssou Ndour.
natt yi ci réew mi boobu tam dafa neexoon de.
Waaw, yooyu yëpp dama koy indiwaat mu ñëwaat.
Voilà.
Waaw.
Ak tukki yi ak yeneen ak yeneen, woy yu neex vraiment.
Voilà, Firange, tout ça.
Voilà.
Yëppay ñëwaat, waaw, incha Allah.
Loolu yaa ngi ci studio, xam naa ci kanam dinañ ci waxtaan.
Incha Allah, waaw, incha Allah.
Ci projet boobule, mais suba dañuy rendre hommage ki nga xamante ni mooy Ablaye Mboup. Defe naa Laye Mboup nag di ko waxtaane ci du doy ci benn émission, du doy sax ci benn programme. Lu tax Laye Mboup?
Waaw, Laye Mboup dafa nekk artiste bu mag. Man vraiment Laye Mboup, li may dégg mooy mi ngi génn àdduna 1975.
75.
Man ma juddu.
Mooy bi Mouhamed Ndiaye juddoo, defe naa 10 ans après.
Man ma juddu 1968, kon 7 ans, 7 ans après ma naissance ci la Ablaye Mboup génn àdduna.
D'accord.
Waaw, léegi nag Yàlla dogal may dégg ñoom dëggantoo Ablaye Mboup baat, dëggantoo Ablaye Mboup baat, ma dem di ko.
Te li mu woy démb.
Waaw, dafa ma teel a koy dund. Voilà, léegi nag genre yu mel noonu nag war ñu leen bàyyi rek nit ñi fàtte leen.
Déedéet.
War nañ leen indiwaat, rendre leen hommage, sargal leen. Bu baax a baax a baax. Xam nga man muy ut xaalis mën naa ko amee feneen fu dul loolu.
Dëgg la.
Waaye nag def ko dama ci jublu ren pour sargal Ablaye Mboup, fàttali ko Ablaye Mboup, rendre hommage Ablaye Mboup, jéem a réactualiser li nga xam ne liggéey na ko fi.
Lan moo tax gëm-gëm boobu ci Ablaye Mboup?
Waaw, parce que dafa mën a way. Dafa mën li muy def ba noppi. Ba pare nag am talent bi. Macha Allah.
Est-ce que yomboon na?
Ba pare mu nekk tamit sama artiste, sama chanteur préféré.
Ouais, parce que sànq rek ci suba maa ngi koy fàttaliku bi ñu décidé pour taxawalaat orchestre Baobab.
Waaw.
Ginnaaw bu fa ku mel ni Thione Seck jaaree ak ñeneen ak ñeneen, Youssou Ndour entre autres. Ñu woo la ne la ñëwal. Sa taxawaay dañu bëgg mu mel ni taxawaayu Ablaye Mboup.
Waaw, boobu Youssou Ndour moo leen moo boobu sa Youssou Ndour moo leen seet leen Assane Mboup.
Waaw.
Bëgg a seetee Assane Mboup ni mën def na mën a remplacer Ablaye Mboup. Waaw.
Voilà, je pense que dinañ ñëwaat ci image yi ci kanam. En attendant, Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy yéeg pour revue de presse bi. Mahmoud, ñu ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi lay fay.
Na nga doxale?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, dàqale daal de.
Danga koy yaakaar rek, tey moom ñeme naa la concurrence.
Lu tax?
Ah, lu tax?
Ñëwal.
Ñëwal.
Ama jaare ni daa am yu may nëbbaale, fii laa jaar.
Fii ngay jaar, fii ngay jaar.
Eh, bu seere leen.
Bu leen seere di jël leen lépp.
Voilà, que les chaussures. Maa ko yow ko dàqale daal.
C'est que Mohamed Ndiaye daa xamul ne.
Assane bu yow nit ko baax nga te danga maa bëgg.
Te yàgg sama papa la ya teg.
Kii sama xaritu papa la.
Sama papa la.
Yéen a ngi koy koron.
Kii sama nit la de.
Campagne.
Damay animé télé. Yow yow animé woo.
Mais nag, mais nag
Yow revue de presse ngay teg, doo teg ay woyam. Waxal Assane, koy votel, benn carte nga yor.
Mais lépp rafet parce que
Kii du la teg, kii mënul promotion, kii day journal.
Mais li journaux yi bind yëpp ci man lay daje.
Waaw, loolu moom.
Assane, benn carte nga yor, koy votel?
Waaye nag plastique moom ah.
Dafa xew de ah.
Démb la de.
Dëgg la de, koo di démb, kuy xale démb. Xanaa koof, xanaa koof koof.